Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, boo ma woowee rek naa la expliquer. Am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko, bu ngeen di wax ngeen bëgg ngeen boole waale ko ci pour ñu xam luy dëgg.
Dégg ngeen, mel na ñun ay bébé la. Fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler. Ni ngay manipuler noonu lan la manipuler. Daqaar sa ndey, lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam. Man Ousmane Sonko gi duma ci jóge. Ni ngay manipuler nit ñi noonu laa manipuler sa lëfal ndey. Li lay jomay di fay, Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye, ma daqaar ndeyam ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg. Kooku kay man maa ko def, man j'assume. Man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé. Si elle a envoyé l'argent, moi-même maa katt ndeyu xaalis bi ndax xaalisu gouvernement bi la, moomuñu ko, dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour ñu leen di jàppale. Man bokkuma ci ñooñu. Man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko. Man damay lekk xaalis bi ba pare ànd ak Sonko. Virgule du ko sensé xaalis bi ci man. Ci bëgg gu ma bëgg Ousmane Sonko du ci sensé. Nan déglu appel bi.
Goo xam ne mi ngi biir Pastef. Tey jii su ko neexoon tey Pastef duma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye.
Dégg nga li wax ne moom laay wax. Man ñàkk naa fayda man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye, te nga nekk ku doxaan ndeyam, nekk ku ubbi la fal ndeyam, nekk intérêt, nekk jaam. Ndeye Khady Ndiaye muy taxawoon devant le juge, yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul taqewul. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon démb na patriote la, jënd carte de membre, taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko, di dal ci kawam ndax xaalis buñ koy fay. Patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul. Man yow doomu caga bii di nga taxaw, ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye ma doxaan sa ndey. Yow loolu boo ma fayoon xaalis de dinaa ko wax sax, war ngaa gëm du ma ko wax. Insisté na ba sonn, ma bàyyi ko ci biir. Man may bandi, man Géejawaay laa màggee, ñoom ne laa dëkk nag de, mais Dakar dama faa def lu ne. Man mënoo maa teg dil na déglu.
Duma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone nga ne ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady, parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga? Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri nañ, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn, benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye, parce que am na benn.
Ndeye Khady Ndiaye moo neex, dinaa continuer de. Yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal, ndax chaque jour mu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko, mosunoo changé virgule. Yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko. Yow loolu yow boo tëddoon ba guddi ñu wax la sax war ko bañ a gëm. Yow yaa katt sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone. Sa dëjjaw ndey audio yi laay katt ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko daraa war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen.
Baax na.
Woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci
Bëgguma si fii.
Bëggo Ndeye Khady bandi géewu bandi bi nga ñëw, bëgguma ci feeñ kay. Feeñoo ci de ba tey feeñoo, man rek maay feeñ wala dara metti. Ndeye Khady ba tey feeñoo, Adama rek mooy feeñ. Nii nii feeñoo goo de, man rek maay feeñ. Damay continuer audio yi, maa ngi ñëw, dama bëgg a tontu tuuti rek. Feeñoo de, man rek maay feeñ, man rek maay wax. Yow feeñoo, da ngay jaar bastardo doomu xaraam, man nga fiy fekk.
Woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man.
Merci beaucoup, Cheikh.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu mi jox naa la respect.
Waaw, carte membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo, yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ, doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag foofu mi jox naa la respect.
Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan. Mu def li ma wax, dem jënd carte de membre, taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo, magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko.
Membre bi baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam.
Naa la envoyé vidéo bi léegi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii, bàyyi si xel bu baax. Na ko nga ngóob nag, am na loo xam ne fàtte naa ko. Nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am, ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey, gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na, toog déglu ma.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si patriote, moom mooy patriote bu mag bi.
Jeex na.
2021 moom moo taxawoon dëggal boppam, moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa li ma war a wax, loolu moom jëru ko.
Gis ngeen de, Adama dafa muus. Da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk ndeyu fay ga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalati Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey. Ñàkk naa ndeyu fayda. Jigéen ñii di xeex ak nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii. Yow rek yaa fi caga kese, yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey. Man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi. Loolu yàq sa crédibilité la. Fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati. Patriote gi ngay woote sax doon dëgg. Yow ku la jàppale yow du patriote. Moo tax ma katt sa ndey, lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la. Gisu leen mukk ma laay ci moom, waxuma ci moom sarab ndeyam. Jomay fay kii koy fay, Aziz koy fay ak Mansour Faye. Naa leen wax benn affaire nag, lii xew ci dossier bi yépp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, muy Aziz Faye rakku Jomay ak Mansour Faye. Ñii ñoo géré lii lépp, lii di xew lii lépp ñooma ñooy génnee milliards yi, ñooy fay, ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version. Ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, waaw, Aziz Faye ak Mansour Faye. Man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté nan ma, ma ne leen seen lëfal nday yow ak coalition Diomaye ak kiiraay. Man maa ngi ci Ousmane Sonko, nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw. Intérêt Sénégal rek, fu réew mi nekk fa laa ne, fu jeunesse bi nekk fa laa nekk, fu nit ñi nekk foofa laa ko woote. Intérêt Sénégal léegi moo ma ñor. Intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi. Intérêt Sénégal, te intérêt Sénégal mooy Pastef, intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko, intérêt Sénégal mooy pro rek. Pro daal bu nekkee président réew mi sensé. Te nag naa leen wax benn affaire de, xam nga tax ñuy def lii? Nee nañ ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk. Ñoom loolu leer na leen. Ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram. Jomay ñaari baat naa la ko wax, séeréer refo. Yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu gàllax di ko. Bu ñu la doxatee siin lu mu guddi guddi dina la fekk Casamance. Ñaari baat laa lay wax nag Jomay pour nga dégg ko. Gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee, mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko, mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président. Ñaari baat laa la wax, dafa goo dara de, génnee goo xaalis de. Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee, taxul ñu gañ a xeex bi. Li nu def mënoo def xaaj bi, boo ko mënoon boo ko defee sax du tax nga gañe. Def na lu ne, ñooñu la gën a dëmm dàq la politique. Yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xamoo luy politique. Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président. Li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis, laa ilaha illallah, wop pop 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 pop, ci xaalis taxul ñu gañe xeex bi. Du yow yaa koy gañe, yaa ci gën a tuuti. Dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe projet bi. Wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal noonu ci ay 600 000, non non non, loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis, lan déglu.
Man waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na ko jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Man waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am kum koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko kooku, mu ne wóolul kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet. Papa, comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee leen xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de projet bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñuy yàq der Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma katt ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi, virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu.
Waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fiy katt ndeyam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal, yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR, yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay, ah, pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Doro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man de Adama, man maay wax en live, ñi ñi ma seetaan. Yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck. Ku ci génn ne na ma defoon Yirim, gis nga ko ba mu génnee di weddi ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom, ma ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga yi. Mayetuma virgule léegi. Ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi, ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amoo benn patriote yi. Nee naa leen combat yi dee leen ci génn, dee leen ma bàyyi combat yi. Man Adama Boss des Negri, yéen maa mën a guerre. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp. Te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé. Lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg. Du ma inventé. Li ma nit ki wax rek laay wax. Fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de. Man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw. Marème Faye gis naa ko mu dem sans version ba mu yàgg taxawaat, continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus.